Alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ginnaaw bi nu sante Yàlla buur bi subhaanahu wa taala, julli ci sangu-sang yi Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sëlmal ci moom. Mbokk yi nga xamante ni que yéen ñuy seetaan ci télé bu mag bi nga xam ne mooy Maf TV, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a sell, gën a mat, di nuyoo bi lislaam, di asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di àndaat ak yéen tey ci seen émission bu mag bi ñuy tuddee Tawfeexu Koor. Ki leen koy defal di seen mbokk, di seen doom, di seen xarit, Oustaz El Hadji Mbaye Makarimul Axlaaqi. Mbokk yi, ku ne xam na ni ba tey ñu ngi ci weer wi nga xam ni moom mooy weeru koor. Mu nekk weer woo xam ni weer wu bari njariñ la, nekk weer woo xam ni weer wu bari ay ngëneel la. Ba loolu tax na kon sunu tomb bi nga xam ni war nañ koo waxtaane ak yéen mooy nit ki nga xam ni woor na weeru koor ba mu jeex, lan la ci mën a jële wala lan la ko ci buur bi subhaanahu wa taala di defal. Ndax dafay baax lool ki nga xam ni dafay liggéey mu xam lan lay fayeeku, te ki nga xam ni dafay liggéey ci weeru koor fas na koo woor ba mu jeex, am na lu ko ci buur bi subhaanahu wa taala di defal. Kon day am solo lool nit ki xam li nga xamante ni ko moom la ko buur bi subhaanahu wa taala di defal bu wooree weer wi nga xam ni moom mooy weeru koor. Waaye li ko buur bi subhaanahu wa taala di defal, dañ koy jële ci Alquranul Karim, waaye jële ko tamit ci jàngalenu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo nu waxat ni maa ngi dem, waaye bàyyi naa leen ak ñaar: bàyyi naa leen ak kitaabullahi wa sunnati, bàyyi naa leen ak Alquranul Karim, waaye bàyyi naa leen ak sama sunna. Kon foofu la ni tënk wala foofu la ni jukkee li nga xamante ni que moom la nit ki mën a jariñoo wala moom la mën a jële ci li nga xam ni moom mooy weeru koor bu ko wooree ba mu jeex. Mbokk yi, aaya bi ñu jàkkaar lool, buur bi subhaanahu wa taala da ciy wax benn njariñ bi nga xam ni nit ki mën na koo amee ci li nga xam ni moom mooy weeru koor, muy baada audu billahi min alshaytaan rajim, bismillahi rahmani rahim. Ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Sadaqa allahu alazim. Mbokk yi, aaya bi buur bi subhaanahu wa taala da ci wax ni yéen ñi nga xam ni gëm ngeen Yàlla, man Yàlla subhaanahu wa taala maa farataal ci yéen koor comme ni nga xamante ni ka farataalal naa ko ci ñi nga xam ni ñoo leen jiitu woon. Waaye su ngeen defee weeru koor comme ni ngeen ko war a defe, man ngeen caa amee li nga xam ni moom mooy ragal Yàlla. Kon ki nga xam ni woor na weeru koor ba mu jeex, mën na ca amee li nga xam ni moom mooy ragal Yàlla. Te mbokk yi, ñu xam ni buur bi subhaanahu wa taala moo nu wax ni tasawwadu inna xayra saadi taqwa. Wax dëgg Yàlla, man buur bi subhaanahu wa taala dama leen a wàcce ci àdduna, ngeen mel ni koo xam ni da ngeen fee tukki si, waaye su ngeen di dem na ngeen wut ab yóbbal, mooy na ngeen wut ab sarica. Waaye sarica bi nga xam ne moom a gënal man buur bi subhaanahu wa taala mooy ragal Yàlla. Kon ki nga xam ni dem na fa buur bi subhaanahu wa taala, na fa yóbbaale sarica boo xam ni sarica bu doy la, waaye sarica ba gën ci sarica ya moom mooy ragal Yàlla buur bi subhaanahu wa taala. Kon nit ki man koo amee ci li nga xam ni moom mooy weeru koor. Kon ñu gën a bàyyi xel ci tomb boobu, muy nit ki nekkate su wooree weeru koor ba mu jeex, mën naa am buur bi subhaanahu wa taala may ko ci ragal Yàlla. Waaye ragal Yàlla nekk nag foo xamante ni ka furuqa la, foo xamante ni bëtu doomu aadama bi mënu koo gis. Ndax ragal Yàlla moom, biñ ko laajee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko fa mu nekk ci nit, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa joxoñ dënd ba ni attaqwa hahuna, daal di teg loxoom ba ca dënd ba ni ragal Yàlla ci xolu doomu aadama bi rek lay nekk. Te ab xol nag, buur bi subhaanahu wa taala rek moom moo ko mën a gis. Kon foofu la ragal Yàlla nekk.
Mu nekk loo xam ni nit ki mën na koo amee ci li nga xam ni moom mooy weeru koor. Yàlla na nu buur bi subhaanahu wa taala kon may ñu bokk ci ñi nga xam ni bu nu wooree woori koor gi ba mu jeex, dañu ci am li nga xam ni moom mooy ragal Yàlla. Waaye mbokk yi, ba tey beneen tomb bi nga xam ni nit ki mën na koo amee ci li nga xam ni moom mooy weeru koor, mooy nit ki mën na cee amee njëggalu buur bi subhaanahu wa taala. Te nu xam ni lépp lu waay mën a am ci àdduna te dajoo njëggalu buur bi subhaanahu wa taala, dafay mel ni amoo dara. Moo tax nit ki fu mu toll rek war na di saxoo di jéggalu buur bi subhaanahu wa taala. Waaye mu ñu mën koo amee ci weer wi nga xam ni moom mooy weeru koor, comme ni ñu ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale: man shaama ramadana imaanan wa iqtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbik. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ni woor nga weeru koor, waaye ba ngay woor weeru koor nga woor ko ngir gëm Yàlla buur bi subhaanahu wa taala, waaye ba nga wooree ba pare nga fexe ba lépp loo xam ni dafay dog koor ak lépp loo xam ni dafay yàq koor nga maytandiku, nee na buur bi subhaanahu wa taala jéggal na la la nga defoon ci ay bakkaar yépp. Kon ndekete weeru koor bu ci nit ki jógee war naa mel ni liir boo xam ni dafay soog a juddu, ni mu nekk ci fitra. Moom liir boobu nga xam ni Yàlla buur bi subhaanahu wa taala toppewu ko benn bakkaar, waaye Yàlla buur bi subhaanahu wa taala bindalu ko benn bakkaar. Ku jóge ci weeru koor noonu nga war a mel, bu fekkee nag woor nga comme ni la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. Te ñu xam ni njéggalu buur bi subhaanahu wa taala, Yàlla mayan na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko ko Yàlla mayee, taxul mu daal di bank ay yoxoom, wala taxul mu daal di toog ni dootuma jaamu Yàlla buur bi subhaanahu wa taala. Waaye fu mu daan nekk moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, da daan gën di jaamu Yàlla buur bi subhaanahu wa taala. Ndax benn ci guddi yi sax yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon na julli guddi, di julli guddi ba tànk yi niwi, ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam mënatu la taxaw. Ki nga xamante ni que moom mooy Aïcha bintu Aboubacar Sadiq daal di koy wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko: ndax Yàlla buur bi subhaanahu wa taala jéggalu la sa bakkaar yi jëkk ak sa bakkaar yi mujj? Waaye la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam tontu dani ko: ndax duma nekk jaam boo xam ni damay sant Yàlla buur bi subhaanahu wa taala? Kon mbokk yi, njëggalu Yàlla nekk loo xam ni kon lu am solo la, ñu mën koo amee ci li nga xam ni moom mooy weeru koor. Waaye tamit nit ki mën naa amee ci weeru koor ba tey mooy yërmandey buur bi subhaanahu wa taala, comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. Nee na 10 fan yi nga xam ni moo jëkk ci weeru koor, yërmande la ci buur bi subhaanahu wa taala di maye. Te mbokk yi, ku ne xam na ni soo xoolee weeru koor, nit ñi sax dañuy gën a yërëmante ci seen biir. Ñi nga xam ni yor nañ ay njaboot, seen njaboot yi sax dañ leen di yërëm. Ndax yenn saa yi nga gis waajur woo xam ni day gis doomam mu woor, waaye leer na ni koor ga mi koor mënu ko, waaye daf koy xëcc di ko taf ci ab dëndam, naa ko: soo mënul tee ngaa bàyyi, tee ngaa dog, ma daal di lay neexal. Loolu lépp di yërmande ji nga xam ni dafay feeñ ci li nga xam ni moom mooy weeru koor. Kon nit ki mën koo amee ci li nga xam ni moom mooy weeru koor. Te yërmande jooju, nanu xam ni nit ku nekk soxla nga ko àdduna, soxla nga ko àllaxira. Ndax nit ki loo mën a am ci àdduna nag, su fekkee da ngaa faatu te dajewoo ak yërmandey buur bi subhaanahu wa taala, da nga ko réccu. Waaye lépp lu la mën a dal ci àdduna, mu di naqar wala mu di tiis wala mu di feebar, nga faatu dajeeg yërmandey buur bi subhaanahu wa taala, day mel ni dara musulaa dal fa nga xamante ni que moom mooy ca àdduna. Kon yërmande mën nañ koo amee ci weeru koor. Yàlla nu ko buur bi subhaanahu wa taala defal ñun ñëpp ci barke Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ba tey ci weeru koor, ndekete jullit bi noonam boobu nga xam ni moom la ko buur bi subhaanahu wa taala booleel, muy noon boo xam ni dara taxu koo jóg lu dul yàqal jaam bi. Nga xam ni bu jaam bi jógee di jaamu Yàlla buur bi subhaanahu wa taala, day dugg ci ab xelam. Waaye nga xam ni su jaam bi jógee Ngir bëgg a jaamu Yàlla buur bi subhaanahu wa taala, day dugg ci aw yaramam di ko tàyyelloo. Waaye noon boobu nga xam ni bu nit ki jógee bëgg a jox boppam buur bi subhaanahu wa taala, day dox ci digganteem ak buur bi subhaanahu wa taala. La mu waxan Yàlla moom noon boobu ni ko: yaa ngi may génne ci sa nguur gi day, yaa ngi may alak ci sa nguur gi day, waaye danaa toog ci sa yoon wi nga xam ni moom mooy siraatal mustaqim, ba képp koo xam ni jóg na pour bëgg laa jublu yow buur bi subhaanahu wa taala, danaa ko gàllankoor ba du iski ci yow buur bi subhaanahu wa taala. Mbokk yi, kooku mooy kan? Kooku mooy seytaane mi nga xam ni dara taxu koo jóg lu dul yàqal jaam bi. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal nu ni seytaane day dox ci yaramu doomu aadama comme ni nga xamante ni que noonu la deretam di doxe ci aw yaramam. Kon ni deret di doxe ci yaramu doomu aadama, noonu la seytaane di doxe ci li nga xamante ni que moom mooy yaramu doomu aadama bi. Kon ci weeru koor nag, nit ki mën cee mucc ci li nga xam ne moom mooy seytaane, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo nu jàngal ni isaa jaa awalu laylatin min ramadan sudifat shayatin wa futiqat abwaabu aljanna wa uxliqat abwaabu naar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na benn fan bi nga xam ne moo jëkk ci weeru koor, su jotee, buur bi subhaanahu wa taala day yeew seytaane, daf koy jëng ba mu mën a mucc ci li nga xam ni moom mooy jaam yi. Nga xam ni kon fi mu tollu seytaane yeew nan ko, amul kenn koo xam ni seytaane ngi ànd ak moom. Loolu nag nit ka nga ko mën a am ci li nga xam ni moom mooy weeru koor. Mu nekk loo xam ni kon lu jar a bàyyi xel la, nekk loo xam ni lu am solo la ci li nga xam ni moom mooy jullit, moom mooy weeru koor. Kon mbokk yi, foofu la ni taxaw ba beneen jataay, insha Allahu rabbi, ñu daal di leen di indilaat yeneen tomb yi nga xam ni nit ki mën na koo amee ci li nga xam ni moom mooy weeru koor. Di nuyu képp ki nga xam ne rek mu ngi nuy seetaan, sunu soppa yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawfeex. Kon toppaat leen nu insha Allah ci yeneen jataay yi nga xamante ni que moom mooy ñëw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.